أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu taala wa sallama ala alhaadi al amin shafiina wa nabiyina mawlana Muhammadin alladi ursila ilayna rahmatan lana, sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa nusalli alayhi wa nusallimu alayhi aydan wa ala alihi wa ashaabihi alkiram ridwanullahi taala alayhim ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, dellu si waat nanu ci émission bi nga xam ne bi moom la leen Islam Télé di defal, muy spécial de Ramadan bi mu leen warlool leen ko defal bés bu set ci fan weeru koor gi lépp. Kii leen nekkal ci kàddu gi di seen mbokk mu ngeen xam di Maxtar Ñing, moo leen andil tey nam leen ko daal andilee yóbbalu Ramadan, mu aju ci wàllu koo xamante ne bii dafa juubu ci koor. Xam ngeen ni Yàlla subhanahu wa taala dafa bind doomu aadama, bind ko ci fàtte wala mooñaale ko ak fàtte, ba tax na fàtte ak jamuj ak fakkastaloo tarxiis ci suñuy jëf, loolu di faral di nu dal. Ba tax na kon loolu muy dale nag na la ñuy dale ci julli ga, na la ñuy dale itam ci koor ga, muy jamuj. Ñu di la wax ni su Yàlla dogalee nga woor, nga juubu, fàtte ko lekk mbaa nga fàtte ko naan, te ca am ay wax yu xaw a takku yu ca rot. Am na ñu ni su boobaa dangay continuer sa koor la des ci bis ba ca fay bis. Am na it ñeneen ñu ni dangay continuer rek waaye du jar fay bis. Ku ci mel ni Malik yaakaar naa loolu la wax. Su ko defee waaw, ku ci mel ni Saafi'i loolu la wax, da ngay continuer ci doo fay bis. Malik moom moo ni da ngay continuer ca fay bis. Waaye ala kulli haal nag lu mën a am rek, li ma la bëgg a xamal foofu mooy léeg-léeg da ngay gis koo xam ni lu mel noonu da koy dal rek, mu ne tey moom yàqu na, mënatuma waxati ba mu baax, naa far rek kon lekk li des ci bëccëg bi, naan li des ci bëccëg bi rek, usubaa ma umaat te su weeru jeexee ma fay. Fekk na du noonu, kenn du ko doxalee noonu, ndax ci biir weeru koor nga nekk, donte koor gi dagg na itam, bis bi dagg na, yàqu na itam, or may weer wi moo la jàpp, du tax nga am sañ-sañu rek daal di continuer di lekk ka naan ba jant so. Kon lu mel noonu bu la dalee daal, lekk nga wala naan nga, sa xel dem ci nga ni bëreet ni fàtte woon naan damaa war def naa xay, na pot ba teggiku, wala bu dee lekk ci na tibb bu jàllagut ci sa yàbbil ci continuer la des ci bis ba, bul ko lekk bul ko naan. Bu bis ba jeexee nag ñaari atte ya ca des, ñeenee nañu da ngay fay, ñeene bul fay. Comme ni ma la ko waxee woon léegi, ku mel ni Malik moom nee na da ngay fay bis boobu, da nga koy xaddaa, waaye amul kafaara nag. Ku mel ni Shafi'i nag la yaakaar naa moom nee na jërut fay. Xam naa dafa jëfandikoo xaddis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni wax ni képp koo xamante ne woor nga, lekk mbaa nga naan, yëgal ni Yàlla subhanahu wa taala moo la nàndal wala moo la leexal. Ba tax na kon xam naa kon moom foofu la attewu. Ak lu ci mën a xaw daal moom nañu xam ne rek boo dogee moom da ngay continuer, waaye bul dog mukk daal di far jàpp sa bopp rek di lekk ka naan ba ngoon jot. Kon lii la ñëwoon nañ ko indi ci wàllu leeral.
Ci xeetu jamu ci nga xam ne bii dinañuy gaar ci biir weeru koor. Baneen ba ci des itam dana am tuuti buñ ci dolli. Ki nga xam daa tëdd weeru koor, Yàlla dogal mu gént ba am lu génn ci moom loo xam day waral sangu farata, waaye daa nelaw rek bu gént mu génn ci moom, kooku mu day jóg sangu rek, dara du ko ca fekk. Koor ga yàquwul, du fay, wax malaak di kafaara. Kon loolu lañ ko digal. Kon noo ngi leen di tàggu fii incha allah ba ci baneen émission. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.